أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. نال بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه كل ساعات.
Jaajëfal nañu leen yéen mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com, fañ leen daan jaajëfalee di ci dëkk bu sell bi di Touba. Di fàttali rek ne ñu ngi dox jëm ci li nga xam ne moom moo di màggalu Touba. Lu jëm ci waajtaay yi nag, web TV bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ngeen taamul ko seen bopp, fas yéene jóg rek ànd ak équipe bu takku ngir lépp lu nga xamante ne nii day ruusee fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ci ay ziar, ci ay waxtaane ku tedd ki di Serigne Touba, lépp rek daañ leen ko baaxee ci fi nga xam ne moom moo di alazhartouba.com. Waaye ngir tàmbali liggéey bi, xam ngeen ni liggéey bu nekk day am fu nga xamante ne nii fa lay dooree. Fas yéene ñu koo tàmbali ci fi nga xam ne moom moo di jumaa ji, ndax kenn mënul wax li nga xam ne moom moo di dëkk bu sell bi di Touba, mën ñoo tamit waxtaanee ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te waxtaanee wuñ li nga xam ne moom moo di jumaa ji. Te xam nañ ne màggalu Touba xew-xew la bu nga xamante ne nii day ay millions yi doomu aadama dañuy teew ci dëkk bu sell bi di Touba, mu laaj organisation boo xamante ne nii bu takku lay doon, ndax ñu ëpp ci doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo fi ziar si daañu teg seen tànk ci bërëb bi sell bi nga xam ne moom moo di jumaa ju tedd ji. Loolu le nag liggéey bi am na ñoo xamante ne nii ci seen loxo la ñu ko teg, mu di daayira Muxaddamatul Xidma. Ci kanam tuuti daañu jokkoo ak ki nga xamante ne nii moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu communication bi, ngir mu leeral ñu ana naka la liggéey bi nar a demee fi nga xam ne moom moo di ci biir jumaa ji, ci organisation bi, ziar yi nga xam ne dañ ko fi amal te bàyyee ko fépp ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, di dikk di ko def si ci ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak njabootam. Te bis boobu lee ñu na jàpp ko benn fan ci weerub janvier atum 2013 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mu nekk 118e édition màggal Touba, 118eelu yoon bi nga xamante ni ñi nga amal màggal gu tedd gi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon xam naa bala ñoo guddal waxtaan bi, dañuy ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Ablaye Diop, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk daayira Muxaddamatul Xidma, waaye itam yore kàddu gi, mu waxtaan ak ñun ci ana naka la liggéey bi di demee fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ci jumaa ji nga xam ne nii ku dikk màggal si di nga ko ziyaar si. Ana naka la ñu ko na fas yéenee waajal ak yan matukaay lañu ci fas yéenee jël? Du yàgg dara ñu ànd ci ak Serigne Ablaye Diop.
طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon, Serigne Ablaye Diop mi ngi nii ñu àndal, ñu fas yéenee rek seq waxtaan ci li nga xam ne moom moo jëm ci organisation daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne fas yéene koo teg fii ci jumaa ju sell ji ci jamonoy màggal gi nga xam ne nii ay millions yu doomu aadama dañuy jógee fu nekk di ñëw di ziar si. Serigne Ablaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna Awa.
Serigne Ablaye, bëggoon nañ nga wax ñu tuuti seen yees coppite yi nga xam ne fas yéene ngeen koo def ci lu jëm ci organisation ziar yi nga xam ne fas yéene am ci jumaa ji.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi sahibul fadilati Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne moo fi toog jataayub Cheikhul Khadim, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yokk wéram, yokk kattanam ba li mu yéenee liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu def ko. Di ziyaar itam njabootuk Serigne Touba gi yëpp, di ziyaar itam mbokki taalibe bi yëpp ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal si, muy bisub lislaam, di bisub yoonu murit, di bisu taalibe yëpp, muy màggalu Touba, di bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim jote woon mbégam mu mag mu rëy ma, te sàkk woon ci mbooleem koo xam ne mbégam sa mbég la nga sant la ko boroomam ci bis boobu. Kon ñu ngi leen ci ziar bu baax a baax. Ni nga ko waxee noonu la, daayira Muxaddamatul Xidma bokk na ci mbooloo yi nga xamante ni dañuy amal ay yëngatu ci màggal gi. Comme ni ñu ko xamee, daayira Muxaddamatul Xidma liggéeyam ay yëngutoom mi ngi gën a jëm ci biir jumaay Touba ak li wër jumaa ji. Loolu itam ku nekk xam na ne màggal Touba bu jotee, ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxe woon, ku nekk day yeesalaat këram, yeesalaat ay barabam ngir teeru gani Cheikhul Khadim yooyu. Te gis nañ ne barab bi nga xam ne moom lañ gën di ciblé ci màggal gi, taalibe yi di fa gën di jëm, mbooloo mi di fa gën a bari, bokk na ci muy jumaay Touba ji.
Ndax taalibe bu màggal si te ñëwoo ci jumaa ji ziyaare barabu Cheikhul Khadim, ñëwoo ci jumaa ji julli si ziyaare barabu njabootam gu tedd gi fi nekk, dafa mel ne ñëw nga Tuubaa waaye màggaloo. Kon ci màggal gi la bokk. Loolu nag moo tax mu laaj waajtaay wu rëy woo xam ne war nañ koo waajal jumaa ji. Ci waajtaay yooyu nag ci la daayira Muxaddamatul Xidma jëlee nag programme boo xamante ni daf ko tëral ci biir màggal gi. Mu xaaj ko nag lu toll ci ñetti xaaj: lu jiitu màggal gi ak biir màggal gi ak ginnaaw màggal gi. Programme lu jiitu màggal gi am na ci ay activités yoo xam ne ci wàllu culture la jëm, yoo xamante ni itam ci wàllu nettoyage la jëm. Lu mel ne jumaa ji, li ko dalee benn fanu safar ba 10 fani safar, dañuy nekk ci biir jumaa ji di ko setalaat, di ko setalaat, ndax ku nekk xam na jumaa ji ak ni mu yaatoo, dimension bi mu am, surface bi mu am, te ku ne xam na karo yi fi nekk itam lu laaj ay entretien la ak setal. Waaye décoration marocain bi fi nekk di léeg-léeg nga xam day faral di jël poussière itam, dañuy nekk di ko nettoyer fexe ba
Décoration yi nekk ci kaw nii ci plafond beeg.
Waaw, mooy plafond bi nga xam ne moo nekk ci kaw te ventilateur yi taq ci ak lampe yi, moom itam dañu koy nettoyer. Jënd nañ ay machine aspirateur yoo xamante ni dana mën a aspirer, ay compresseur ak ay aspirateur yoo xam ne dana mën a aspirer poussière bi ci nekk, wàcce ko. Moquette yi nga xam ne moo nekk ci suuf itam dañ koy fëgg, yi ci laaj laver, ñu laver ko, raxas ko ba mu set wicc. Loolu itam bokk na ci itam wàllu électricité bi, lu mel ne lampe ci ne jumaa ji li ci nekk ci ay lampe bari na, danañ ko vérifier ànd ak ay techniciens yoo xam ne ay électriciens lañ. Mbooleem lu ci lakk wala mu yàqu wala mu laaj defar, ñu defaraat lampe yooyu. Ventilateur yi noonu itam, bépp boo xamante ni paan na ci wala aajo na réparé, ñu defar ko. Kon daal entretien bi li dale ci kaw soror bi ba ci suuf, muy karo yi ci suuf ba ci sol bi, dara lañ ci dul bàyyi, lépp danañ ko waajal. Loolu nag ñu ngi ko fas yéene tàmbali benn fanu safar ba 10 fani safar, nga xam ne bis bu set fi la ñuy xëy ba noddu timis moo ñuy tax a bàyyi, bu subaa ñu delluwaat ci ba jumaa ji mat. Kon loolu itam benn ponk la ci ponk bi nga xam ne moom la ñuy waajalee màggal gi. Waaye itam am na ci beneen ponk boo xamante ni itam ci biir waajtaayu màggal gi jëm na ci wàllu activité culturelle, muy lu mel ne ay conférence, ay table ronde yoo xam ne dañ koy faral di amal ci biir jumaa ji. Ndax ku ne xam ne jumaa ji am na site internet boo xam ne jumaa jee ko moom, taaliba yu bari di ko suivre. Te itam organe de presse yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi itam dañuy soxla ay waxtaan yu mel noonu ngir jox ko taalibe yi ak jullit ñi, ngir ñu mën a xam yoonu murit nan la tëddee ak Serigne Touba lan mooy ab liggéeyam ak lu jëm ci màggal. Kon ci biir activité culturelle yooyu am na ay table ronde yu ñuy préparé ci ay thèmes yu bari, loo xam ne juróom-ñaari thèmes yoo xamante ni fas yéene nañ koo traité, yoo xam ne dafa jëm ci xam-xam ci yoonu murit, yenn yi di wax liggéey ci yoonu murit, yenn yi di wax Touba ak plan l'urbanisme bi mu am ak avenir bi mu am ak lu mel ne Cheikhul Khadim ak pas-pas bi mu amoon ci liggéeyal boromam, ba ci conférence bu mag bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak comité d'organisation bi te ci waxtaane secret yi nga xam ne moo am ci exil bi nga xam ne Serigne Touba moom la defoon ci géej gi. Kon daal ay conférence yu bari ak thèmes yu bari yoo xamante ni fas yéene nañ koo développé, plus participer bi ñuy participer ci exposition bu mag bi nga xam ne moom la ñuy amal ci biir màggal gi. Kon yu mel noonu daal daayira Muxaddamatul Xidma ci aspect culturel bi tam am na ci jéego boo xam ne mi ngi koy waajale màggal gi.
Jërëjëf Serigne Ablaye Diop, xam naa dañuy def pause bu ndaw tuuti rek àndaat ak moom ci li nga xam ne moo di waxtaan bi, waaye tamit ñuy fàttali colloque bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy amalee foofule ca Ndakaaru, di forum bi nga xam ne yoonu murit mi ngi koy amal foofule. Loolu lépp bokk rek ci ubbi bunt yi nga xamante ne nii Serigne Touba ubbi woon na ko bàyyi ko fi, parce que xam nañ ni mouridisme yamul rek ci li nga xam ne moo di dëkk bu sell bi di Touba, waaye fépp ci àdduna bi daf faalaw. Ba tax commission bi nga xam ne ñoom ñoo yore lu jëm ci wàllum organisation màggal Touba gi, ñu rafetlu bu baax a baax ouverture d'esprit bi nga xam ne am nañu ko, ñu ngi koy defee foofale ci King Fahd Palace ci njiitu ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr. Kon boog ñu def pause bu ndaw rek àndaat ak Serigne Ablaye Diop ci biir waxtaan bi.
نال بقول الرسول المصطفى رتابا صلى عليه كل ساعات من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بقات أو حكايات من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu wéyandi ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko dooroon fële ci esplanade jumaa ji ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Ablaye Diop. Waaye fii nga xam ne tamit fi la ñu nekk bokk na ci liggéey bi di fësal njariñ li nga xamante ne nii ak Pastef bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy amal, parce que studio entier la boo xamante ne nii ànd ak ay projecteur am ak boo décoration bu rafet boo xam ne nii ñu ngi koy def fii ci biir jumaa ji, ba képp koo xam ne nii yittewoo nga ko wala nga ñëw fi bëgg fee def émission bu mel nii itam mu jàppandi ci yow. Loolu lépp ci liggéey Muxaddamatul Xidma la bokk. Ñu leen ci sant bu baax, leen ci gërëm, ndax bokk na ci li nga xam ne itam day jàppandal taskatu xibaar yi seen liggéey. Sëñ Ablaye, yaakaar naa yaa ngi toll woon ci nettoyage beeg liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko doon def avant màggal.
Waaw, jërëjëf soxna Awa. Maa ngi woon ci nettoyage bi ñi nga xam ne liggéey bi, ni ma ko waxee, dañ ko xaaj ñetti partie, muy lu jiitu màggal ak biir màggal gi ak bu ñu màggalee ba noppi. Maa ngi woon ci lu jiitu màggal, ci nettoyage bi ñu doon bi ñu war bi ñuy def ci jumaa ji, te nga xam ne dafa laaj ay jumtukaay yu baree baree bari. Dinaa ci ñëw ci kanam. Mu tàmbalee ci kaw jumaa ji, jàpp décoration bi muy plafond bi, ba ci suufu jumaa ji, ci moquette yi, ventilateur yi, lampe yi. Yooyu nga xam ne ay jumtukaay la yoo xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma daf koy waajal ngir waajale ko màggal gi. Ni ma ko waxee woon, mooy gannaaw kër yi la ñuy waajal, rawatina néegub Yàlla bi nga xam ne bokkoon na ci bëgg-bëgg Serigne Touba yi nga xam ne ñaanoon na ko boromam ba boromam may ko ko. Donc ma ñëwoon itam ci activité culturelle yi nga xam ne dañ ko def, muy conférence yi nga xam ne ak ay plateau danañ koy def ci biir di ko waajale màggal gi, lu jiitu màggal gi. Plateau yooyu lim naa ci yu baree bari. Am na juróom-ñaari plateau yoo xam ne waajal nañ ko ci ay thèmes yu wuute, tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci thèmes yi ñu leen jox ngir ñu mën koo traité, ngir mbokki tali bi yépp mën koo jariñoo. Ci biir loolu itam am na benn conférence bu mag boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma at mu jot daana ko def ngir di ko waajale màggal gi, boo xam ne daf ci daan waxtaane nan la ñuy màggaleek ku màggal si nu muy mel ak yan mooy teggini ziyaar ak yan barab lañ war a ziyaar ak ba nga xam ne dana gindi ñi nga xam ne dañuy ñëw di màggal si ba bu ñu agsee mën a xam nu ñuy màggale. Te conférence boobu nag at yi weesu yépp daayira bi di ko def, waaye daaw ak ren coppite daf cee am, mooy dañ koo jël boole ko ci activités yi nga xam ne comité d'organisation bi mi ngi koy amal, rawatina commission culturelle bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko jiite. Conférence bu mag boobu liñ ci war a waxtaane ren nga xam ne mooy secret yi nga xam ne moom la sëriñ bi am ci tukki gi mu tukki woon ci yoonu géej gi, muy asraarul xaybatil bahriya.
Ndax dooguma la sax, ndax kii bi waxtaan yi ngeen di aw def pour ñi nga xam ne dañuy màggal si, teggin yi war a am, di ngeen ko médiatiser ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, parce que souvent ñiy màggal si ci biti la ñuy nekk, duñ miin lool Touba ak normes yi nga xam ne moom lañ fi teg, ndax ñooñu dinañ ci mën a jot ak yan moyen ngeen di utiliser ba ñooñu jot ci message bi?
Waaw, ma bu ma dama bëggoon ma ñëwee ci côté communication bi sax danaa ci waroon leeralaale, mais comme laaj nga ko, kon naa occasionné pour leeralaale ko, parce que conférence yooyu ñuy def itam yëpp dañ ciy lëkkaloo ak organe de presse yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy ay rajo, ay télévision yi nekk ci biir département bi ba ci biir réew mi, ndax yooyu itam dañuy bëgg mu tasaaroo comme ni nga ko waxee, ba mbokki taalibe yi ak ñi nga xam dañuy màggal si ñu mën cee jot. Kon yooyu doon na yoo xam ne dañ koy médiatiser, fexe ba ñëpp mën cee jot, ndax bala ñoo màggal si fekk ñu mën koo wàcc indaale ko. Bokk na ci yi nga xamante ni itam daayira Muxaddamatul Xidma dina koy def ci biir màggal gi, ci waajtaayu màggal gi, muy ci côté culturel, culture bi, muy participer gi muy participer ci exposition bi nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci Touba ci màggal gi. Exposition bu mag boobu daayira bi at yëpp mu ciy participer. Lu mu ci daan exposé nag mooy loo xam ne soxal na histoire jumaa ji ca Mayomba ba suñu boroom subhanahu wa taala joxe sëriñ bi maye ma ko maye jumaa ji, ba ci ni ñu jote autorisation bi, ba ci ni ko Cheikh Moussa Al Karim fondé, ba ni ko Sëriñ Fallou Mbacké àggale inauguré ko ci 1963, ba ci extension yi ci am ci diggante bi yépp ginnaaw bi, muy Cheikh Abdoul Ahad lim ci def, muy yokk bi Cheikh Abdoul Khadir, ba ci Serigne Saliou yeesalaat gi mu ci def, ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom itam liggéey bu am solo bi mu ci def, ba ci Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne tey moo fi xalif général des mourides ak naal yi nga xamante ni am na ko ci jumaa ji. Loola lañ cay exposé ngir ñëpp mën koo jariñoo. Donc ci biir loolu itam am na ay brochure yoo xamante ni waajal nañ ko, Yoo xam ne dañ ciy tënk ay dates yoo xam ne dates yu am importance ci jumaa ji itam, yoo xam ne ñi nga xam ne ay nit yi presse lañ mën nañ koo jëfandikoo, taalibe yi nga xamante ni intéressé na itam mën nañ koo jëfandikoo. Yooyu dañ ko traduire ci français, ci anglais, ci arabe, ba ci yoo xamante ni ci wolof, incha Allah, ci biir jumaa ji. Kon bokk na loolu, bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy waajale màggal gi. Waaye itam ba tey ci côté communication de daayira Muxaddamatul Xidma, ku nekk xam na ne am na site internet boo xam ne jumaa ji moo ko moom. Site boobu liggéeyam mooy fexe bay tasaare bépp activité buy am ci jumaa ji. Gisoon nañ ko ci koor gi, gis ko ci yeneen activité, màggal geet noonu lay def. Danañ fexe ba plateau yi ñuy am ak conférence yi am ci biir koor gi, ci biir màggal gi, ak mbooleem waxtaan yi nga xamante ni comité bi daf koy def ak activités yi am ci biir màggal gi yépp, mu koy transmettre en direct ba taalibe yi nga xam ne màggal si wuñu sax, nekk ci biir réew mi wala bitim réew, man di màggal gi di leen di fekk fa ñu nekk. Wut am ay écran géant yoo xamante ni dañ ko monter ci óolu jumaa ji, nga xam ne ñiy ziyaare dañ mën di suivre loolu en direct te du yàq ci seeni activité dara. Loolu itam bokk na ci. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi nga xam ne mooy moom la ñuy mooy nekk avant màggal. Mu des beneen xaaj bi nag, muy biir màggal gi. Biir màggal gi, daayira bi am na ci liggéey bu rëy rëy, ndax ku nekk xam na jumaa ji ni mu yaatoo ak ñi fi mbooloo mi fiy ñëw ni ñu baree, ñii di ziyaare si, ñii di julli si, ñii di ay mag, ñii di ay ndaw, ñii di ay góor, ñii di ay jigéen. Kon loolu daayira bi war na caa liggéey ci wàllu set gi, fexe ba hygiène bi di am, ci wàllu sécurité bi mooy kaaraange gi, ci wàllu itam nekkin wi ñuy nekk ci biir jumaa ji. Ndax lu mel ne ziyaar yi danañu organiser ba rang yépp mën a jëm ci barab yi ñu jëm te du empêcher ñi nga xamante ne ñooy julli ci biir jumaa ji. Ak bu waxtu julli jotee, ni ñuy fexe ba arrêté activité yépp ba julli ba noppi doog a àggale ziyaar yi. Loolu itam daayira bi mi ngi ci def liggéey bu am solo at yi yépp, rawatina ren mi ngi koy waajal. Ci biir loolu jël nañ ci ay mesures yu bari, ndax CRD yi nga xam ne doon nañ ko amal di ko waajale màggal gi, moo xam doon amale gouvernance wala yi ñu doon amale fii CDD au niveau local ci Mbacké ba ci CLD bi ñuy amal Touba yépp, daayira bi am na ay ndawam yu ko fa toogaloon yoo xamante ni doon nañ réclamer lu jëm ci wàllu sécurité bi, ba am nañ yaakaar ne autorités yi danañ ci def jël ay matukaay ànd kook daayira bi. Dana am ab groupe bu ñu yabalal ci wàllu ay force de sécurité, ñu ànd ak ñoom liggéey boobu ba benn perturbation du am ci biir màggal gi. Fexe ci biir loolu nag, daayira bi wut na lu mat 80 membre yoo xam ne dañoo joxe seen volonté, volontaire wone ne biir màggal gi yëpp ñoom ñu ngi koy paas ci jumaa ji. 4 fan avant, 4 fan après, lépp ci biir jumaa ji lañ koy nekk ngir sàmm loolu noonu nga xam ne mooy liggéey bi ñu war a def ci biir jumaa ji. Nga xam ne dañu am ay mandarga yoo xam ne moom la ñuy yor, incha Allah ku leen gis xam ne ñii liggéey fexe itam mbir mi tege ci yoon rek, mel ni ko sëriñ bi bëggee moo leen tax a jóg. Bokk na ci itam loo xamante ni itam lu bees la ren, muy daayira Muxaddamatul Xidma. Ku nekk xam ne tukki bi nga xam ne Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada daf ko doon def ci Europe, daf cee impliqué woon waa daayira bi ba mu jëloon ma membre am yebal ko mu am ndak Sëriñ Mamor moom mu ñoo ngi ko ciy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ziyaar. Tukki boobu ngir xamle liggéeyu daayira bi moo taxoon mu woo leen ci ngir ànd ceeg ñoom, ndax liggéeyu Sëriñ Touba la boo xam ne taalibe bu nekk war na koo xam, war na itam di ci dugal loxoom. Ci biir loolu, tournée boobu nag bi ñu ko defee ba xamle daayira bi, nit ñi wane ci seen pas-pas ngir jàpp ci, ñenn ñi jot cee joxe seeni addiya. Ci biir addiya yooyu dañ cee jënd benn oto boo xam ne saaru minibus la boo xamante ni dana mën a def lu mat 10 nit, ngir wàcc ko ci jumaa ji, mu nekk service au service de la grande mosquée ngir personnel bi fi nekk. Ndax jumaa ji am na ay noddukat yu fi nekk yoo xam ne fañ dëkk dafa sori, te guddi dañ fiy guddee, wala fajar lañ fiy ñëw, wala naaj wu tàng, wala ci biiru taw, wala ci biir ngelaw, lépp du leen tee ñëw. Ñooy am ñu daan faral di am ay jafe-jafe ngir ñëw fi. Biir jumaa ji itam am na lu mel ne ay waa daaray kaamil ñi nga xamante ni ba jumaa ji noppee ba léegi ñoom ñoo féetewoo njàngum alxuraan mi. Kaamil ginnaaw jullik suba, kaamil ginnaaw jullik tisbaar, kaamil ginnaaw jullik tàkkusaan. Te njàng moomu dara mënta tax ñu mën dara mënta tee ñu def ko. Muy taw ñu danañ ko def, muy naaj danañ ko def, muy xiin danañ ko def, muy ngelaw danañ ko def. Biir màggal gi lu màggal gi xat-xat faaw ñu def ko, te danañ faral di am ay jafe-jafe pour di jóge fa ñu nekk ngir xataay bi ngir ñëw. Loolu nag ci la daayira bi xalaatoon ne jumaa ji war naa am oto personnel boo xam ne personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci biir, muy ay noddukat, Muy ay mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, muy waa Daaray Kaamil, ngir di leen yóbbu. Oto boobu ci tukki boobu la ruuse. Ñi ngi sant mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Europe te dugal ci seen loxo, dugal ci seenu ñaq, te ak ñi nga xamante ne am na yéeney jàppe ci beneen fànn. Di ziar bu baax a baax sëriñ Assane Diop mi nga xam ne moo fa nekkaloon daayira bi ak ñam ko àndal, ak sëriñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moom lañ booleeloon ak sëriñ Mame Morum sëriñ Mourtada mu demoon ci tukki boobu. Loolu itam kon lu bees la loo xam ne ren incha allah ku ñëw ci biir màggal gi ci jumaa ji da nga gis oto boobu di def liggéey bi, te foofu rek la jógee. Kon loolu itam activités yi nga xamante ni ci biir màggal gi daayira bi dana koy def. Kon daal ci gàttal, biir màggal gi, saytu jumaa ji, fexe ba jumaa ji tege ci yoon, loolu liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma la, ak lu mel ne comité d'organisation bi nga xam ne woo nañ leen ci ngir ñu war caa dem participer ji ci wàllu accueil, hébergement, ci wàllu communication, ci wàllu commission santé. Yooyu itam daayira ba am na ay membres yu ko fa teewal yoo xamante ni ñu koy liggéey ci liggéey boobu, ndax ni ma ko waxee woon, daayira bi liggéey Serigne Touba rek moo ko tax a jóg. Kon biir màggal gi activité yii la ci daayira bi di amal.
Am na benn laaj bu ñu ci sama xel sànq, moo di ne ku wax mouridisme wax lu jëm ci wàllu bernde, te souvent da ngay gis ñoo xam ne dañuy togg bernde yu bari di ko indi ci biir jumaa ji, ñu ko fiy séddale di ko fi lekk. Est-ce que loolu yéen impliqué woo ngeen ci biir séddaleem lekk yooyu ak façon naan yi nga xam ne dañ koy indi ci biir jumaa ji?
Waaw, jumaa ji moom Yàlla dafa dogal lépp lu fi waay di def si danañ fexe ba mu jaar ci daayira Muxaddamatul Xidma, ngir ne jaar googu jubluwuñ ci ne daayira Muxaddamatul Xidma kat dafay nekk pour yor autorité jumaa ji, ku ñëw fokk nga jaar ci ñoom. Déedéet, dañuy bëgg li taalibe def te am ci yéene te liggéey Serigne Touba dong tax ñu di ko def, moo xam ay bernde la, moo xam lu mu mën a doon, ñu jaar ci ñoom ngir ñu teg leen ci yoon woo xam ne defin wa dana dëppoo ak barab bi. Ndax ku nekk xam na ne séddale ay lekk, tey boo toggoon say lekk ñëw ci jumaa ji, jumaa ji karo yi ni mu mel ak doon barabu jullikaay, barabu ziar, nga ñëw di ko fi séddale, mu tuuru fi, taq fi, nga dem ba ko fi, loolu mën naa kii. Te boo jaaree ci daayira bi dañ ko organiser de telle sorte que la taxoon nga koy def da nga ko ca am te du yàq ci organisation bi dara. Kon loolu itam bàyyi nañ ko xel bu baax a baax ba nga xam ne ñëpp ñi nga xam dañuy faral indi ay bernde, ay xéewal ci jumaa ji, nañ contact daayira bi directement, danañ ànd ak ñoom ba séddale ko ci mu jaar ci yoon te du am benn takk-takk, wala itam la cay kii bu paree daayira Muxaddamatul Xidma mooy jël engagement wu toppatoowaat ko.
Nemmeeku naa tamit gis ñu mel ne ay genre ay vigile yoo xam ne dañ fiy nekk souvent, ñooñu lan moo fi seen liggéey?
Waaw, ñooñu seen liggéey mooy sàmm kaaraange gi ci guddi gi, ndax bu dee bëccëg gi daayira bi am na lu mat 10 membre yoo xamante ni ñoom ci wàllu sécurité lañ leen jëlee. Ñoom ñooy nekk ci biir jumaa ji ak ba ci pénc mi di wër ngir yi nga xam ne dañ ko fiy tere ci wàllu xeetu njaay, nga xam ne njaay mi dañ koy tere ci jumaa ji li ko wër, ci wàllu xeetum yalwaan moo xamante ni daanaka forcé lay doon, ci wàllu xeetum lu mel ne li fi daan am ci ay weccee muy manqué ak yu mel noonu bañ di ko adressé weccetu jumaa ji yooyu, ak lu mel ne jaaykati béjjén yeeg yooyu, ak ñi nga xamante ni dañuy géew di addis te la ñuy wax xëy na du dëppoo ak na mu amee, yooyu nga xam ne dañ ko fay tere woon ngir bañ yooyee dellusiwaat, moo waral ñooñu moom di fi nekk de 8 heures à 18 heures. 18 heures nag ñoom dañuy wàcc, ñoom ñibbi seeni kër. Bu ko defee vigile yooyu nag ñoom ñoo fiy nekk, ñoom ay gardien lañ ñoo xamante ni ñooy sàmm alal ji nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji ba dara du ci saaw. Ñooy tëj porte yi, nekk ci bunt yi di wër jumaa ji, nekk ci ñenn ñi nekk ci biir, ñenn ñi nekk ci biti, ñu koy garder ba bët set. Ñooñu loolu moo fi seenu taxawaay. Kon ñoom itam ci wàllu sàmm wàllu kaaraange gi, ñoom moom ci côté boobu lañu féetee.
Est-ce que jamonoy màggal gi jumaa yi dina am ay heures yoo xam ne ci lay tëj wala ci lay tijji wala yooyu, ay horaires yoo xam ne ñiy ziyaar dina ci la ñuy war a mën a ñëw, wala dañuy bàyyi bunt yi noonu pendant le màggal?
2 fan yi jiitu màggal gi ak 2 fan yi mujj màggal gi moom jumaa ji 24 heures sur 24 day ubbeeku. Su ma waxee nag jumaa ji, li ma jublu mooy jëmmi porte yu mag yi day ubbeeku ba nit ñi mën cee jaar dem ci barabu ziyaarukaay yi. Waaye amma bu dee jëmmi nag biir jumaa ji moom, porte bi féete ginnaaw rek mooy ubbeeku, nga xam ne ci la ñuy jaarale rang yi nga xam ne moo jëm ci biir barab bu mag bi, yooyu rek moo ciy ubbeeku. Lu dul loolu yeneen yi day tëjee ba waxtu julli, ba waxtu julli lay ubbiwaat. Waaye jëmmi jumaa ju mag ji moom 2 fan lu jiitu màggal, 2 fan après màggal dañ koy ubbi, ndax am na ñoo taalibe yoo xam ne ziyaare guddi bi mooy gën ci ñoom, mooy gën a fex ci ñoom ngir tàngaay beeg yooyu. Am ñoo xamante ni ziyaare bëccëg bi moo leen di gënal. Moo tax 2 fan yi jiitu màggal gi ak 2 fan yi mujj màggal gi moom 24 heures sur 24 barab yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jumaa ji day ubbeeku ngir ñi bëgg a ziyaare mën a ziyaare.
Jamonoy màggal tamit damay remarqué ne liggéey bi day am ñoo xam ne dañuy jóg volontaire ngir jàppale leen ci mbiru organisation bi, ñu ci gën a ràññee ko mel ne Baye Fall yeeg ñu ni mel. Est-ce que loolu day am waxtaan bu ngeen di def ak ñoom bañ xam nan la ñu organiser, wala ñoom dañuy ñëw rek di ko def ci seen sañ-sañu bopp?
Jamonoy màggal gi bari na ay kuréel, ay mbooloo, ay daayira yoo xamante ni ñoom itam dañuy bëgg barkeelu ci liggéey jumaa ji, ndax nit dañ il faut ñu xam ne jumaa ji itam dafa doon mbir mu rëy ci yoonu murit, ndax Serigne Touba dafa ñaanoon boroomam. Bi mu ko ñaanee boroomam ba may ko, ba muy joxe ndigal yi dafa waxoon ne ku ci feeñ da nga feeñ ba faaw, ku ci nëbbutu da nga nëbbutu ba faaw. Jox naa leen ci ndigal ngeen def ko. Malaaka yi ñëw nañ bëgg ma jox leen ko, ma jox leen ngànt. Jinne yi ñëw nañ bëgg ma jox leen ko, bu ma bëggee sax ñu defal ma ko or wala jamaa, ma jox leen ngànt ngir wax leen ne sama njaboot laa koy dénk, ndax dama bëgg ñu jariñu. Baat boobu nag dafa des, wax jooju nag dafa des ci xoli murid yu bari ba tax ñu am yéene ci jumaa ji. Kon ñu itam duñ leen xañ loolu. Bépp kuréel daal boo xamante ni bëgg naa liggéey ci jumaa ji, li ñu koy ñaan mooy na jaar ci daayira Muxaddamatul Xidma, dana ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñu defee ko na mu gën a selle. At yii yëpp am na ay kuréel yu bari yoo xamante ni du ñu ay membre daayira bi, seeni yeneen daayira la, waaye bu ñu ñëwee dañuy jaar ci daayira bi, daayira bi moo leen di orienté, wax leen li ñuy def, wax leen itam ni ñu koy defee, ndax barab bu nekk it dafa am façon liggéey bu ñu fay liggéeyee. Kon dëgg la naam kuréel yooyu mi ngi am, waaye ñoom ñëpp ci daayira bi la ñuy jaar. Képp ku ko bëgg itam na jaar ci daayira bi, contacter leen, danañ am ak ñoom ay réunion, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci comportement yi ñu fi nekkee ak xeeti baat yi ñuy jëfandikoo ci xeeti waxin ak nekkin wi ñu fiy nekkee, ndax liggéey ci jumaa bokkul ak liggéey ci marché, bokkul ak liggéey ci mbedd. Loolu nag, loolu itam yu am lu am solo loo xam ne daayira bi mu ngi koy séq ak yeneen kuréel yi.
Li nga fi wax lépp ci ay poñ yoo xam ne day am avant le màggal ak après ak jamonoy màggal gi, bu mënoo koo tudd te doo wax lu jëm ci wàllu budget ak koppar gi, parce que duñ ko def gratuitement, écran géant yi nga tudd, lu jëm ci wàllu brochure yi nga wax ak yooyu yëpp, comme googu fan ngeen koy jëlee?
Laaj boobu sax moo may ma dugg ci beneen poñ bi nga xamante ni mooy ñetteelu xaaj bi, mooy après màggal. Après màggal, ban liggéey la daara bi def? Ban liggéey la daara bi def mooy gannaaw dafa waajaloon jumaa ji, setal ko lu jiitu màggal gi, waaye war na bu màggal gi jeexee itam cet googu itam daayira bi kiyaat ci bu baax, ndax fu mbooloo di daje faaw muy am ay tilim tilim, faaw muy am ay taq-taq. Moo tax bu màggal gi jeexee ba am une semaine, danañ ñëwaat ci jumaa ji nag, liggéey bi ñu defoon avant màggal ñu defaat ko ci wàllu setal jumaa jëpp, raxas karo yi, mboolem taq-taq yi fi nekk ñu dindi ko, fóotaat moquette yi, lu ne ñu delloo ko barab ba mu nekkoon. Loolu itam danañ ci def ay 3 fan, 4 fan yoo xamante ni danañ ko def ci biir jumaa ji ngir setalaat jumaa ji ba mu set, lu ci nekk ñu delloo ko fa mu jóge woon. Loolu nga laaj itam ci wàllu budget bi lu am solo la, ndax daayira bi ni ma ko waxee woon ci koor gi, liggéeyam yépp mi ngi ko teg ci ndoddu taalibe yi, muy tàmbale ko ci membre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira bi, ñooy génne seen poos, nga xam ne ku nekk dañ naan màggal gi ku nekk na joxe tàngam, na joxe 200 wala na joxe 400. Loolu bu ñu ko dajalee, parce que membre yi daayira bi mat nañ 900 personnes tey, loolu bu ñu ko dajalee boole kook li nga xam ne mbokki taalibe dañ koy indi ngir xir guñ xir ci jumaa ji ak liggéey jumaa ji, danañ koy indi, loolu la ñuy boole ngir taxawale ko. Maa ngi nuyu au passage sax membre daayira yi nga xamante ni danañuy faral di jàppale te ñu nekk fële ci Ndakaaru ci waajtaayu màggal gi, ci lu mel ni pile yi nga xam ne moom la ñuy changé ci biir jumaa ji ak lu mel ne ay ventilateur te ñu nekk fee ci Fleurus, ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Chaque année bu ñuy waajal màggal gi, ñoom dañuy dajale yooyu nga xam ne ci lañuy yëngatu, moom la ñuy jaay, lu mel ne ay pile yi nga xam ne moom lañ soxla, dañ leen di jox référence yi ñu soxla, ñu dajale yooya yónnee ñu ko. Fii may wax ak yow, yónnee nañ ko ba mi ngi ci magasin yi nga xam ne bi ñu tàmbali liggéey bi moom lañ tàmbalee. Di nuyu itam mbooleem ñi nga xamante ne dañ ciy participer, lu mel ne écran géant yi itam, mbokki taalibe yi, suñu mbokki taalibe yi nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllu gu mel noonu, ñoom itam dañ leen ci contacter. Bu ko defee ñoom ñoo ñuy fexe ba ñu am écran géant yi nga xamante ni moom la ñuy teg ci biir jumaa ji. Ni ki nga xamee ne mbooleem côté audiovisuel bi ñu ngi ciy liggéey ak Serigne Idrissa Diop mi nga xamante ni moo yor Mouride TV ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy jël seen matériel indi ko ci jumaa ji, bàyyi ko ci daayira Muxaddamatul Xidma ngir mooy liggéeyal Serigne Touba jumaa ji. Kon daal budget bi ci suñu ñaq d'abord lay génne ak ñaqu nag bépp volontaire boo xam ne bëgg naa liggéeyal Serigne Touba ci jumaa ji, ñu ànd ak moom liggéey boobu. Foofu la xaalis bi du jógee. Nga xam ne fii ma koy wax ak yow, li nga xamante ni moom lañ programmé ngir setal biir jumaa ji ak changer pile yi ak li ci lakk ak réparer ventilateur yi, nga xam ne jumaa ji dafa nekk en chantier, ndax marocains yi ñu ngi fi nekk di def ay décoration yoo xam ne ci liggéeyu xalifa général des mourides Cheikh Sidil Mokhtar ci la bokk.
Nga xam ne kon loolu dana laaj ab itam ab liggéey bu ñu paree, ndax war nañ ko setal avant màggal gi ba benn benn tas dootu ci am. Loolu fii mu ne nii may wax ak yow, daayira bi débloqué na lu mat 3 millions yoo xamante ni dugal na ko ci liggéey boobu, ànd koog matériel jumtukaay yooyu nga xam ne mbokki taalibe yi ñoo ko joxe.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ Ablaye Diop. Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, kaddu yi may tëjee mooy kaddu yi cant lay doon ak ngërëm ak xam la itam ne daayira Muxaddamatul Xidma, objectif ba mu amoon ca le 17 mars 1994 ba fii ma koy waxee ci 2012 bi moom la am, mooy dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal Serigne Touba ci jumaa ji. Kon ci turu Serigne Afia Bousso al imam mi nga xam ne mooy président bi ak mbooleem membre daayira bi nga xam ne ñoo fi nekk ci bureau exécutif bi ak commission yi nga xam ne ñoo fi nekk ci biir daayira bi, ñi ngi sant mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo dugal seen loxo ci liggéey boobu. Tey di leen gën a soññ rek, ndax liggéey bi Serigne Touba amul wàcc, amul wàcc. Serigne Touba itam dafa neex a liggéeyal, rawatina lii nga xam ne jumaa ji nga xam ne ñaan na képp ku ci feeñ da nga feeñ ba faw. Kon ñi ngi bëgg taalib bi yépp ñëw feeñal ci seen jëf, feeñal ci seen yéene. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal màggalu jàmm. Yàlla na suñu borom def lépp loo xam ne yéene nañ ko ci màggal gi te ñaan ko ci, yàlla nañ ko suñu borom defal ci barke borom màggal gi, barke Xaadimu Rasul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon yaakaar naa di taxoon ñu teg ko ci li nga xam ne moom mooy bopp communication daayira Muxaddamatul Xidma, yaakaar naa ni juumuñu, waaye daayira bi tam lépp ñëpp la leen kenn ku ne ngi ci, comme ni mu ko waxee, ñaqu taalibe yi da ciy dem, waaye tam seen doole da ciy dem. Man yaakaar naa damay sawar bu baax a baax chaque fois di nemmeeku li nga xam ne moom daayira Muxaddamatul Xidma, ndax damaa tegal sama bopp sama bët ci lu concret li nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi ak innovation yi nga xam ne ñu ngi koy def ci lu jëm ci liggéeyu jumaa ji. Sonn ci door guddi ak bëccëg, man daf may neex torop ma di leen di saytu chaque fois, may séq ak ñoom waxtaan. Di gërëm baax Sëriñ Ablaye Diop bi nga xam ne nii bokk na ci ñi nga xam ne nii ñi gën a yombal liggéey bi la ñu bokk, ñi nga xam ne ñoom taskatu xibaar yi, ndax foo ko woowee lu mu gàtt gàtt li nga soxla dina la ko jox ci anam bi nga xam ne nii anam bu mucc ayib la. Te yaakaar naa liggéey bi loolu rek la laaj. Di leen jaajëfal lu baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fépp ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ni ma leen ko waxee woon, benn fan ci weeru janvier bi ñu dëgmal ci la ñuy amal 118 gu màggalu Touba. Seen web TV bi di alazhartouba.com nag ak équipe bu takku bi nga xam ne nii ànd na ak ñoom jamono ji, daañu def lépp ba lépp li nga xam ne tukkee ci màggalu Touba aju ci dundu ko tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, daañu leen ko wan ci anam ba mu gën a rafetee. Di leen jaajëfal bu baax a baax, leen jox dig daje bu yàggul dara dara dara. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.